Asalaamaaleykum gars yi, nuyu nañ leen bu baax a baax te di leen di ziare, di leen di ñaanal jàmm, xel mu sell mi. Ah, te dafa ñëwoon ci drogue bi quoi. Drogue bi, gars yi nee na dañ leen di njablu. Kenn njablu fi kenn, parce que li ñuy wax ragaluñu ko. Dañu jàkkaarloo ak yéen di leen koy wax, ragaluñ ci ñaar dërëm, amul yoole, amul dara. Dañuy wax dëgg rek, dëgg la ñuy wax. Baa leen yàmbaa ji ngeen di tux. Tey ku fi dee, ku fi Yàlla jël sa bakkan, yaa ngi dégg, dañ la war a defar ba nga jékk, sang la, sang la, robi la. Mais tey am na nooy mel tamit. Mais ku lay jox néew nga sang ko, ku lay bàyyi néew nga koy jekkal. Nañu wax dëgg te Yàlla tax, te bàyyi miim bi. Nit danga koy wax dëgg. Ay xale yu ndaw léegi, grand yi sa yàq nañ xale yi. Ay xale yu am 15 ans ngay gis, ay 10 ans, ñu utiliser drogue. Koo ci gis yaramam bi yëpp bàyyi, mu mel ni ko am 100 ans, parce que amatuñu doole. Yàmbaar moo leen toroxal, parce que da nga yaakaar ne balaa nga am doole da nga war a tux. Doole day doon naturel mbaa nga liggéey ko, mais du tux yàmbaa moo la koy may. Wala fit fit day nekk ak nit, du tux yàmbaa moo la koy may. Loolu yëpp ay wàllu seytaane la rek, yaa ngi dégg. Bàyyi leen yàmbaa bi ngeen di tux ci doomu jullit ak sangara si ngeen di naan. Ñàkk jom nag du weesu sa yaay yaakaar la, sa papa yaakaar la, nga xam ko. Amoo benn njëriñ bu dul tux naan, tux naan. Lépp loo mun di defal sa yaay wala sa papa te du ci boole tux ak naan, sa jëf dese na, parce que doomu jullit dafa amul loo xamante ne war nga koo rus. Parce que loolu ngay def, say papa ak sa yaay dañ leen di takkal, say xarit, say jegeñaal dañ leen di takkal, dañ leen di tilimal. Te nekkeewu leen fi dara. Su ngeen tuxee di saaga ñenn, agression yi ngeen di gis ni yëpp, agressivement, ça se fait par ñi nga xamante ne ñooy jël drogue bi, ñoo koy utiliser. Yéen a koy def. Quinze ba ne tàdd di toj ay butéel, di jam ay doomu aadama. Mais nañ waxante dëgg quoi, te ñu bàyyi di jaawale ñi feebar ak ñi dof. Gis nga ñi feebar, loolu feebar la boo xam ne seen yaram la nekk di circuler ba ñëw ci seen xel, xaw ko jaxase affaire yooyu. Ñooñu dañoo feebar. Mais dof dëgg mooy ki tux mu ñëw direct sa xel bi, lëndëmal ko, xam nga, tilimal ko ba yow dootoo xalaat. Suñuy wax ak yow ci guy gi, ngay wax ci Dakar ka. Loolu gis nañ ko fi ba tàyyi. Léegi waxtaan ak nit sa neexatul, parce que da ngay wax ak nit mu mel ni, xam nga, mala mooy wax ak moom, doo comprendre. Ci xale yu ndaw, sàmm leen seen avenir s'il te plaît. Nag njuumte du ñàkk, mais ngeen retourné quoi, ngeen retourné, parce que Yàlla moom amul lu mu mënul defal jàmm. Da koo bëgg, dañoo bëgg trop. Te nag tant que y a la vie, y a l'espoir. Max de changement gars yi, max de changement, incha Allah. Asalaamaaleykum.